Nga wax jigéen ñi, ma yaakaar naa moo la dal yow. Amee jigéen ñi, film yi ñu seetaan ak yooyu moo leen jàpp. Man je dirais que film yi nga seetaan yow moo la jàpp, parce que concept amour bi nga wax nii nii ak ni ñu ko décrire du lii am fii nii, li xew si film yi ak si série yi.
Tu sais, mun nga nekk millionnaire, milliardaire, je dis, xam nga, am gaale boo xamante ne si bii nit ci bii bon y a tout quoi, dara manqué wul. Nga takk femme bi, moom mu ñëw déjà bu gisee loolu day sawar pour ñëw nga takk, parce que danaan voilà kii, comme li nga wax, sécurité bi dina mën a entraîner normal. Yaa comprendre? Nga takk ko, mais après est-ce que ñoom ñaar seen life dina neex fekkee mbëggeel bu amu fa? Donc tu vois que c'est un truc boo xamante ne ñu ngi koy jël di ko nii, mais mooy base bi en fait. Su fa amulee day dund nii comme ça forcé rek, mais day leen ne si xelam wala ci xolam am na keneen ku fa nekk koo xamante ne ngeen moom lay kii te loolu après mooy andi problème yi, mooy andi yeneen affaire yoo xamante ne après day mujjee tas. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne si man dañ ko war a bàyyi xel. Man perso, instant yi takkagu ma, yaa comprendre? Mais saa yu may am relation en fait, man bii boobu laay am sama moyen. Xam ban but mooy lan? Ah, on est jeune quoi. Donc nekk naa ak yow, nii la fay demee, mooy xam say ambition, xam sama wala samay ambition, wan la que man franchement parler nii bii fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, nii laa bëgg affaire taxawee. Yaa comprendre? Nii laa bëgg mu demee, te bu demee nii nii lay dem, wala carrément un plan bien tracé bi gis ne carrément lii bu sootee day mat. Donc avant sax ma naan moom da koy xaar sax, man mii di ko wax sax dara leeru ma si, mais dama gëm sama bopp gérer loolu.
Waaw, bien sûr, bien sûr, confiance boobu dafa
Voilà, donc après nag, donc mois boobu noonu da ngeen si jàpp ngeen dem. Yaa comprendre? Mais à un moment donné tey jii nii bu ñu waxee loolu yoon yëpp ñu nekk ba si biir, parce que amour dafa bizarre. Ah non, dafa bizarre, sew jikko la.
Ah.
Non, amour dafa bizarre.
Ah.
Dafa con. Da ngay gis ku ñëw ne la coup de cœur, coup de foudre laa am. Da ngay gis femme bi nii, je parle même pas de son physique ak yëpp, doo ko sax xool. Da ngay gis nit ki tey, je te jure, sa xol bi commencé tëb tëb, nga bëgg. Loolu am na. Mus na laa dal wala mus la dal, je sais pas, man mus na ma dal.
Disons di waaw, disons waaw.
Mais bon, coup de foudre da lay dal. Am mbëggeel boo xamante ne ni ngay jàngee femme bi, ngeen di fréquenter di dem ba ci biir, mbëggeel boobu jóg. Am mbëggeel boo xam ne da ngeen nekk ay xarit de base, mu soo leen sax xoolante ba yëggante leer na ni dem ba benn moment, li may wax à chaque fois, amitié en xol, mais jékki-jékki rek mbëggeel bi jóg. D'accord? Donc parfois loolu dama naan sax bu jigéen bi del muñ, del xoolaat, di xoolaat bu baax, parce que parfois li ngay daw foog ne du moom mooma. Yaa comprendre? Donc loolu dafa nekk loo xam ne dafa jar a bàyyi xel avant ngay dugg ci benn engagement. Te femme yi léegi loolu ak loolu ma lay wax noonu ne moo am solo, calculer tout ko si, parce que instant bi ak société bi lim ñuy woon ak li ñu gis seen yenn morom yi ñuy nekk ak affaire yooyu ak seen série yi ñuy seetaan, ah loolu day changer seen vision. Après réalité bi day dindi si boppam. Loolu moo la parfois ñu bëri da ngay sëy ba si yaay tas wala ñu dégg diw ne diw trompé na kii. Pourtant c'est pas de leur faute sax la parce que ñoom ñoo peut-être ñoo répondre appel bi seen xol doon kii quoi. Topp leen li nga xamante ne mooy bëgg-bëgg ba fàtte li nga xamante ne moo ci am solo. Foofu laa doon waxee.
Man je dirais le contraire.
Waa ji ci dafa mu bëgg a jaxase ak yéen.
Non, man je dirais le contraire. Wala moo tax li nga wax jigéen ñi, ma yaakaar naa moo la dal yow. Amee jigéen ñi, film yi ñu seetaan ak yooyu moo leen jàpp. Man je dirais que film yi nga seetaan yow moo la jàpp, parce que concept amour bi nga wax nii nii ak ni ñu ko décrire du lii am fii nii, li xew si film yi ak si série yi. Coup de foudre ngay gisante bu ngeen non, ñoom ñaar ñu ngi si dund lu metti, Titanic, ah ne si digg loolu noonu moo jóge si film yi. Mais xam nga la mooy mariage arrangé, n'est-ce pas? Loolu am na ba léegi sax, ba léegi am na.
Ba léegi am na si.
Bon, am na si ay cas yoo xamante ne mooy vraiment vraiment cas heureux yi nga xam ne dañ force pour jigéen ki affaire yooyu Tout ça, voilà.
Mariage forcé.
Par contre am na si yoo xamante ne ak mariage bi dañ ko arrangé, ay mbokk lañ, ñoom ñaar ñu nekk. Mais mariage yooyu noonu, est-ce que xam nga ne ñooy ñi gën a efficace si monde bi? Amul boo jëlee statistique nga teg ko, mariage yi nga xamante ne noo ñaan ñoo xamante ne seen bopp dem, yi nga xamante ne dañ ko arrangé, mariage arrangé ñooy yi gën a dëgër si yëpp, yi si gën a yàgg, tu vois. Donc te ñi nga xamante ne ñoom am na si ñenn si jour mariage même la ñuy doog a gisante. Te waxuma ñu dellu si loolu naturellement, mais damay joxe exemple si jour mariage la ñuy doog gisante, terewul ñoom seen mariage bi ñu continuer.
Exact.
Est-ce que tu vois? Donc kooku affaire de amour bi ngay wax noonu xëy na amu fa. Te man gis nga amour comme ni ko gars yi gëmee, man personnellement man gëmee ma ko.
Si si.
Gëmee ma man ci côté ku góor, ma jëlee côté ku góor, man ñaari affaire laa gëm. Bu nekk mooy ku góor gis na ko jigéen ki physiquement ne attirance bi loolu nekk. Deuxième bi ala responsabilité, wala même pas du mot boobu sax laa bëgg utiliser, amul benn mot exactement, mais ay affaires yoo xamante ne yu war ku góor moom mu xam ne yii daf ko war moom mu koy def si jigéen ki, tu vois. Am na benn yërmande bu ñuy ànd, benn doxalin bu ñuy ànd, parce que bu dee amour rek nga bëgg a basé si loolu, loolu day dem di ñëw. Dina am jour yoo xamante ne da ngay yeewu sa xel si moom la am jour yoo xamante ne dégg ko sax daf lay sonal, tu vois. Mais loolu lépp yow yaay war a xool.
Lii moo ma war, nga koy continuer def, mais surtout ngay bàyyi xel temps yi nga xamante ne neexoon na. Tu vois, booy xalaat nit ki, au lieu que ngay xalaat yi nga xamante ne mën na la soof, ngay xalaat yi nga xamante ne mën na la si neex, yooyu moo lay may ngay continuer. Mais bu fekkee da nga ko basé si sentiment, sentiment ni mu éphémère, bonjour les dégâts. Bés boobu, bés bu sentiment boobu demee, c'est la yaa ngi si mariage bi 10 ans dedans, am ngeen doom, tout ça là, nga xëy bés amul boobu say, qu'est-ce qui se passe?
Non, c'est la cata.
Donc bu fekkee à partir de moment boobu yow am nga moyen yoo gérer ba relation bi continuer, mais loolu mooy relation boo si nekkee si début, même bu si amour boobu amagul, war nga mën a gérer loolu ba moment bi amour boobu di ñëw. Comme loolu day ñëw di dem, di dem, di ñëw, di dem, di ñëw. Kon lii di gérer relation réellement ala loo xamante ne amul benn rapport à sentiment yi. Te man loolu li ma gëm ne man loolu lan la, mooy kii lan laa ko mën a defal, kii lan la ma dama koy defal, li ma koy defal moom, moom mu may defal li may defal moom. Ñun ñaar ñi ku nekk a ngi siy gis boppam, amul kenn koo xamante ne jàppal ne man la ñuy gën a lii, amul kenn koo xamante ne bëgg na leen si keneen loo xamante ne jot. Li ma bëgg si yow, bu fekkee maa ngi koy jot, li nga bëgg si man yaa ngi koy jot. Même bu fi amour bi nekkul instant bii nii, maa yow dinañ mën a continuer ba moment bi ñu ñëw. Nga xam ne moment bi da ngay gën a sawar, moment bi mu fi nekk si ngay gën a sawar pour defal ko li mu bëgg. Tu vois, moom tamit si lay gën a sawar pour defal la li nga bëgg. Moment yi nga xamante ne neew fi, peut-être dina si desee sawar, mais na ko def quand même. Loolu moo leen mën ngeen continuer ba après. Donc man amour boobu, tu as raison effectivement, bu si nekkee moom ça amplifie tout. Mais man si li ma ko gisee, amour bi ala comme benn essence vanille booy yokk si kaw la quoi. Loo xamante ne bu si amee da koy neexal fop.
Mais ça fait Mooy saveur bi.
lii yor affaire bi dëgg dëgg dëgg. Lii yor affaire bi dëgg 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 dëgg.
Mais mooy saveur bi.
Loolu la quoi.
Yow wax nga ko léegi. Nee nga j'ai raison, bu si amee day amplifié wu. Sànq lan nga wax? Nee nga sentiment boobu noonu nekk si relation boobu noonu bu jékki-jékki rek c'est la cata. Mais lan moo waral lu ndaw loolu c'est cata am?
Non, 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 dama ne bu fekkee li nga wax noonu la demee, bu fekkee effectivement si loolu la basé wu, bu seeyee problème am.
Mais lan moo waral bu seeyee ba pare muy dem? Lan moo tax bu seeyee muy dem? Pourtant loolu mën na defal ku nekk di dem.
Non, non, déglu bu baax li ma la wax, déglu bu baax li ma waxee. Dama ne bu fekkee yow li nga wax noonu la demee, maanaam bu fekkoon relation si loolu la basé wu, kon amour boobu bu seeyoon rek problème am. Mais gis nañ fi relation yoo xamante ne amour boobu seey na mais problème amul. Donc ça veut dire que basé wul si loolu. N'est-ce pas? Dama ne bu fekkee, waxuma noonu la demee, dama ne bu fekkoon li nga wax noonu la demee, alors loolu mooy.
Voilà, déjà sànq fi nga njëkkee laay njëkk laay ñëwee. Nee nga yenn mariage arrangé yi nekk ay mbokk nii, yooyu statistique yi li ñu wane, yooyu ñoo gën a mën a tenir. Te pourtant bi ñuy dañ leen arrangé nii rek, mais la la wax si biir wax, nee naa la gis nga amul am amul goo xamante ne au fur et à mesure nga nekk nit lay ñëw. D'accord.
Waaw.
Donc arrangé nañ leen, au fur et à mesure ñu dem, affaire bi ñëw mu nekk lu dëgër. Donc rejoindre ma. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Continue, allez, continue, continue. Après, waaw, continue, continue.
Ok. Beneen bi laa leen wax sax, nee nga genre sànq nee nga lan, nee nga góor ñi en fait li nga wax obligation bi moom lañu war a def, ku jigéen ki def ka, loolu c'est normal quoi, tey jii c'est normal. Je parle même pas sax de mariage, parce que mariage moom saa bu amee moom saa li nga war a def da nga koy def par force. Loolu la charte yi wax. Mais je parle même pas de mariage, mais même relation yi ñuy am nii sax dañ koy xaw a, day xaw a niru loolu, parce que dañuy préparer wu à ça, tu vois, ñuy defal di kii. Donc loolu c'est loolu, je crois que loolu du loo xamante ne c'est grand différent, loolu lu normal la lu ñu war a def. Mais ci biir normal boobu noonu, comme li nga wax nii, essence boobu noonu, maanaam flamme boobu bu tàkkul du dox. Pourquoi ñu naan la mariage bi, xoolal, pourquoi ñu naan la mariage bi, genre ta femme ki nga takk, tu dois la séduire plusieurs fois. Maanaam tey boo leen mun ñu dund ay 10 ans, même ci biir 10 ans yi sax da nga war a xëyaat xoolal invité ko fenn mel nii, da nga koy déclarer encore flamme bi pour dundal flamme boobu noonu. Est-ce que comprends?
Waaw.
Donc loolu lu si am solo. Ba pare benn dernier kii bi may ñëwaat te du ma si waxaat nag, débat fa lay jaar kulo.